Asalaamaaleykum, salaamaaleykum, chers amis téléspectateurs. Man la Adji Mass Gueye alias Adji Retoto. Ginnaaw nag bi ma sant Yàlla, jullit Seydina Mouhamed sang-sang yi alayhi salaatu wasalaam, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, di gërëm sama sëriñ ba Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom dindi, borom makaarima axlaa. Tey nag amatina mbégte ak contentement ñëwati ci beneen numéro ci émission bi nga xamante ni moo xew ci jamono, moom la commerçant yi, commerçante yi taamu, muy Vitrine Actu. Ànd ceeg waa Gaynde TV. Nee naa bu ne gaynde gi ni buru àll bi, waaye bu ne gaynde gi ci biir télé yi, nee naa moom mooy buru télé yi. Tey nag ñu ñëw fii seet si benn ndaw, seet si jigéen ju mën góor, seet si jàmbaar boo xamante ne nii, macha Allah, mi ngi yëngu ci wàllu tissu, rawatina tissu Getzner, muy ki nga xamante ni moom mooy Bambi, madame Seck. Bambi, ñu ngi lay nuyu.
Fay nañ la, Adji Mass. Maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan, di kontaan ci seen ñëw fii ci Kumba Getzner. Waaw, Kumba Getzner mi ngi nii.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Bambi. Kumba Getzner, lu waral Kumba Getzner?
Waaw, Kumba Getzner, déjà tur bi mi ngi duppee ci sama yaay. Maa ngi koy rendre hommage de passage, di ko ñaanal fa mu nekk gënal ko fi mu jógee. Waaw, moom lañ ko duppee. Donc lii maa ngi ko taxawal bi ma ko koy tuddee boobu mi ngi dund. Donc ñu nekkoon Europe, maak sama borom kër.
Waaw, ci la bokk, ci la bokk.
Waaw, di jaay Getzner foofu. Ñu ne pourquoi pas ñu ñëw sunu réew def ko fa. Waaw, ci lañ ñëwee ubbi boutique bi, def ko muy Kumba Getzner.
Tuddee ko Kumba Getzner, moom mu nangul la ko. Nangul boobu mu la ko nangul, lan la?
Muy sama borom kër. Waaw, ndax moom day dafa gëm jigéen ju bëgg liggéey. Ndax moom nit boo nekkee sa borom kër, mu jàppale la, dooleel la, ngeen dem ba ànd ñëw investir ubbi lu mel nii, mu jàppale la ci. Kon moom dafa gëm jigéen bu gëm boppam.
Bu brave, très bien, très bien, très bien. Foofu na ni jaar ñun tamit di nuyu sa borom kër. Ñi ngi lay nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax sa bi.
Waaw, maa ngi lay fay, Adji Mass.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Grande femme boo gis nag, nee naa la grand homme mi ngi ci ginnaaw. Tey nag ki nekk ci ginnaawam da di jëkkëram, macha Allah, di borom këram. Ñi ginnaaw bi ñu ko nuyoo nag, jaajëfal ko bu baax a baax. Ñu gis ni nga doolee leeg sa jabar ba jël, comme ni nga ko waxee ni yaayam dëddoo àdduna, nga tuddee ko lii. Ah, yaayam di sa goro foofu, lan moo tax nga tuddee ko yaayam?
Non, moom moo neex a jàppale, ndax liggéey dafa nekk ci bopp, ci deretam. Dafa bëgg liggéey, bëgg liggéey da ngay neex a jàppale. Waaw, di ko gërëm nag, ndax koo xamante ne neex na àndal, ndax liggéeykat la, am na jom, caaxaan nekku ci xelam, nekku ci ay mbiram daal. Man nag damaa mënul wax, waaye bu ma mënoon wax moom du ma dëkk si di ko gërëm chaque jour. Waaye nag Yàllaa ma bind nii, ma nekk nit koo xam te ni mënu maa wax.
Waaw, mbaa du nobel bee ëpp rek, nobel bi.
Bee ëpp, nobel bee ëpp.
Nobel bee ëpp, comme ni mu ko waxee, nee na nobel bee ëpp, ndeysaan. Waaye tey nee naa ko lii sedd na xol, macha Allah. Ñu ñëw ak waa Gaynde TV ànd ak Vitrine Actu, émission bi nga xam ne nee naa la moo fesal commerçant yi, commerçante yi, di fesal njaay yi foo leen mënti di nekk. Yéen bëgg leen rek, boo leen bëggee rek, numéro baa ngi noonu di daw ci suufu écran bi, foo leen woote ñu fekk leen fa. Vraiment tey nag Kumba Getzner, bëgg nañoo ñëw ci benn affaire, faaw ñu laaj la ko. Pourquoi ngeen nekk Europe? Comme ni ngeen ko waxee, maa ngi dégg seen biir waxtaan ngeen yéen a ngi Europe. Tey ngeen investir fii, lan moo waral loolu?
Waaw, Adji Mass, xam nga nit moom amoo lu dul sa réew. Tey ki bàyyi réewam dem tukki, li Youssou Ndour ni tukki yàgg yàgg da ngay ñibbisi. Te nit ki booy investir, da ngay investir fi nga dëkk. Te Getzner ñëpp xam nañu, ñëpp ko bëgg. Góor da koy sol, jigéen da koy sol, mag da koy sol, ndaw da koy sol. Mu nekk loo xam ni ñëpp ko bëgg. Du Getzner rek, brodé autriche yaa ngi fi, saak yaa ngi fi, dàll yaa ngi fi. Ñu ñëw investir suñu dëkk pour jàppale suñu réew.
Yow, avant ngaa def métier jaayu tissu Getzner, comme tu l'as dit, yow lan moo doon sa métier?
Waaw, avant may tukki def naa couture. Def naa couture ba ni ma tukkee dem fekk rejoindre samay borom kër Italie. Donc Italie liggéey nañ fa ba ni ñu tamit jaay nañ fa tamit Getzner. Foofu la jaay Getzner commencé en Italie. Jaay nañ fa, jaay, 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 ñu ne pourquoi pas du ñu ñibbi suñu réew. Li ñu koy defee ci réewu jàmbur, dem ci suñu réew. Foofa tamit sax suñuy mbokk sénégalais lañ ko fay nekkal, dinañ leen ko jaay. Mais ñu xam ne tamit suñu réew soxla nañ ñu, ñu ne pourquoi pas ñu dem ubbi lu mel ni Kumba Getzner di ko fa jaay suñu réew. Ñu ñëw pour bégal suñu réew.
Ñu ñëw pour bégal suñu réew, lool di lu am importance. Waaye Kumba Getzner, ci noonu ngay jaay tissu Getzner, en plus nga ni ñëw nga déparé yow.
Opté nga un jour ubbi tamit comme ni nga defee place su Getzner bi nii, ubbi ci loo xam te ni ci couture bi tamit?
Waaw Adji Mass, couture bi ñu ngi koy continuer. Boo xoolee complexe Kumba la ñu wax, ndax ñu ngi def couture, di def jaay ba Getzner bi. Couture bi ba léegi ñu ngi si. Boo xoolee, macha Allah, tenue yu rafet yi Kumba Getzner la am, ak yeneen ak yeneen. Ñu ñaan Yàlla tamit yëf yi gën a law ba ñëpp xaj ci.
Kon daal maanaam bu ma déggee ci sa biir waxtaan, yow koo jaay Getzner, yaa koy tànnal modèle am, yaa ko koy ñawal.
Ba pare am réduction. Bu fekkee ñun ñoo lay ñawal, dañ lay jaay Getzner, defal la réduction.
Dégg ngeen, ñoo ko dégg.
Ñawal la ko, livré la ko. Waaw, te jaay bi tamit am na en gros, am na détail.
Dinañ fa ñëw, dinañ fa ñëw.
D'accord.
Am na en gros, am na détail, foofu mënuñu faa ñàkk bañ a ñëw vraiment. Mais ci noonu ñu gis liggéey bu professionnel boobu ngay def, de très bon prix bi nga teg, prix yu abordable yi, ñu ñawal la ko ci nu mucc ayib, jaay la Getzner. Prix en gros yi, en général grand commerçant yi nga koy jaay, wala dafa am ñu nga xamante ni nii da nga leen koy jaay comme ñu koy jaayaat?
Waaw, xam nga Adji Mass, ñun dañuy xool ñi ndaw ñi, ñi leen di jàppale, ndax Sénégal ku ne xam na ne réewu teraanga la, te ñun itam kenn tëbul tëb lépp sotti. Am na ñoo xam ne dañuy jaay petit à petit, dañuy am seen client ci internet. Xam nga léegi vente en ligne bi dafa xew, dañuy wane ñëw ñu jaay leen prix en gros, ñu dem jaayaat. Am ñoo xam ne grand commerçant yi dañuy ñëw jënd une grande quantité. Ñun daal ñëpp lañ fi nekkal. Kumba Getzner ñëpp la fi nekkal. Ma Adji Mass bëgg a jàppale ndaw ñi, bëgg a jàppale ñëpp, incha Allah.
Ñu gis ñu ngi ci préparation Tabaski bi. Tey boo ñuy wax en général, góor ñi ak jigéen ñi, instant yi ñan ñoo ëpp ñuy jënd Getzner?
Waa, ñu ngi mel ne nag góor ñi ñoo ëpp. Parce que couleur góor ñun liñ koy indi moo ëpp couleur jigéen. Mais gis nañu couleur góor ñi mooy gën a dem.
Ah, moo tax ma gis ni nga defal nii alaaji bi. Il faut que mu ñëw nii, ñëwel nii. Munul ñàkk. Kumba Getzner nii la defal jëkkër ji, munta ñàkk. Dégg ngeen, waaw, bazin yu rafet yi nii la defal, nii la defal alaajeem, moom itamit nii la def. Boo gisee ni mu def, nga xamante ni moom mun na leen jaay Getzner non seulement, waaye mun na leen ko ñawal. Mais ma gisaat yeneen yoo xamante ni mi ngi ci boutique bi, ay accessoires yoo xamante ne ay sac. Gis na loolu tamit, lan moo la repoussé aussi pour nga def ko? Wala li ngay jaay Getzner en général, ngay gis client yoo xamante ni da nga leen di bañ a déplacé, moom moo tax nga koy jaay?
Waa, xam nga Adji Mass, Getzner ku ko sañse, ñun jigéen ñi, boo solee lu rafet, faaw nga gàddu saak, faaw nga def dàll, faaw nga def parfum de classe, nga mën a génne valeur bi. Moo tax ñu boole ci saak yi, boole ci parfum yi, boole ci accessoires yi muy àndal.
Ah, dégg ngeen loolu. Defe naa ni ñëw ci Kumba Getzner doo ko réccooti. Yëkkati ñàkk la nag, romba ci réccu la. Kumba Getzner, nee naa ko li mu teg ci table ji, nee naa ko dara gën koo leer, te la qualité fait toujours la différence. Mi ngi def non seulement ci liggéey mucc ayib, parce que koo xamante ni nee naa ko jóge na réew ñëw réewam investir lu mel nii, booleeg defal leen ko prix abordable ci nu mucc ayib. Kumba Getzner, lii ñii di seetaan, defe naa ni man dal na sama xel, te ñoom ñi di seetaan xam naa ne dal na sama xel, te xam naa ñi ngi wax, ñi ngi laajte fu Kumba Getzner nekk. Tey buñ la bëggoon contacter, fan la ñuy jaar contacter la, ak nan moo nga ñuy expliquer fi nga nekkee? Ñun bëgg nañoo xam loolu tamit.
Waa, ñun ñu ngi fii ci Liberté 1, ci wetu stade Demba Diop bi. Boo ñëwee ba ci porte Marius Ndiaye bi rek, da ngay jël voie bi tout droit, mel ni ku dem Dakar Sacré-Cœur. Ñu ngi ci kaw tali bi. Kumba Getzner mi ngi foofu juste ci kaw tali bi rek. Boo jógee ci porte stade Demba Diop, ci buntu Marius Ndiaye bi, mel ni ku jëm Sacré-Cœur, ñu ngi ci kaw tali bi, ci sa gauche lañ lay féete.
Léegi sa numéro faa nga joxe ko fii, mbokku téléspectateurs yi, xam naa yeneen yàqamti numéro mi ngi koy joxe léegi-léegi.
Waa, numéro bi mi ngi nekk 77 101 05 52.
101 05 52, numéro baa ngi noonu. Boo leen ci wootee, nee naa la ngeen xam ne luy naaw a neex a sànni. Avec Kumba Getzner rek, nee naa la tout est possible. Bamtuwaat ko.
Waaw, 77 101 05 52, Kumba Getzner.
Buñ la doon yow Kumba Getzner tey, en tant que toog sa boutique, mënut a ñàkk, am na moment yoo xamante ne dangay xaw a stressé wu. Tey ban artiste buñ la xamante ne mën na la ko tegal, boo ko dégloo tey nga déstressé wu? Bale ma français yi, nga déstressé wu, man naa bàyyi tubaab. Ban artiste?
Waaw, man nag damaa bëgg Waly. Man damaa bëgg Waly parce que Waly vraiment bu ma koy déglu moom daf may yokk jom.
Déggal li.
Ndax Waly day jeune boo xam ni ku ko seetaan muy ndaw am jom, da nga ci roy.
Déggal li.
Kon man dama bëgg Waly.
Kon xaañ laaj monsieur pare. Yow monsieur, bu lay tegal, bu lay tegal?
Youssou Ndour.
Neexul réglé tey, déedéet, neexul réglé, neexul réglé, neexul réglé, mais na leen ko may deux à la fois. Allez, on y va, clip.
Jaam ngewel waxi noppi. Maanaam maanu coow, waaye Yàlla may na ma ni ñekk. Man xam naa, man xam naa, dinaa xewite su boobaa ñu naan amoon naa fi taa. Maa ngi nii ci sama waar, dinaay sal ngir nettali ba ëllëg. Ma way lii, nga fecc lii, ñu ànd bége.
Yow mi may bége, jógal yëngu.
Ma way lii, nga fecc lii, ñu ànd bége.
Yow mi may bége, jógal yëngu. Mbëggeel la wóor, mbëggeel is all na wóor a wóor su la bëggee na wóor. Salimata ne woon nga ma bëgguloo ma, jege ma, jege ma, chéri boy, kaay nga jege ma. Fooy mujjee, fooy mujjee, fooy mujjee moom lu dul te du la rey, kon ku ne langal ak sa waay. Salimata ne woon nga ma bëgguloo ma, jege ma, jege ma, chéri boy, kaay nga jege ma, chéri koko, jox naa la sama xol, boole ca di la yërëm te it di la muñal li su la doyulee. Dafa daan solu xel di ko téye ci yaramam su guddi mësaana jot si susu sedd si. Aminta Njaay ne woon naa la jigéen du ma fontoo, tooñ nga ma benn yoon, ma wax ko sa yaay, nga dellu tooñati ma. Fooy mujjee, fooy mujjee, fooy mujjee moom du la dóor te du la rey, kon ku ne langal ak sa waay.
Dem nañ seetaan ni clip bi nag te ñëw. May nañu madame Wally Seck, may monsieur Youssou Ndour. Nee naa ko li neex na ba noppi, waaye boo xoolee li nekk sama ginnaaw xam na ne toujours nee naa la jaay lu baax rek moom moo wóor. Ndax nag ku gis lii, gis firnde bi, xam ni macha Allah fii la ñëpp di sàjjee, ndax lu baax li muy jaay ak qualité bu baax bi nga xamante ni macha Allah moom la indi. Bambi, ba tey ñu ngeen ci deuxième partie émission bi, Vitrine Actu, nii rek lay demee. Nee naa la fu commerçant bi nekk, commerçante bi bu ci biir bag bi, bàyyiwuñu kenn. Yéen bëgg leen rek, boo leen bëggee prix dip ñu ñëw ci seeni magasin, defal leen seen publicité seen mucc ayib, vite fait, rapide, fiable et de très bon prix, dootul jafete. Contacté leen, contacté leen ñu, numéro yaa ngi noonu di daw ci baaru écran bi. Tey nag Bambi na leen indil toujours, ma leen koy fàttaliku, ñu ngi fii ci Kumba Getzner, en face stade Demba Diop, sees si benn dame boo xamante ni mi ngi yëngu ci wàllu Getzner. Bambi, ñu gis Getzner yi importé la, nan ngay def pour mu ñëw? Yow yaa koy dem indi ji wala ñoom dañ la koy indil par conteneur?
Waa Adji Mass, xam nga au début, comme maa ngi la koy wax ni Italie lañ nekkoon, Italie, Autriche, dañ daan dawal sunu oto dem jëndi ko, ñibbisiwaat, dugal ko conteneur. Mais xam nga léegi technologie bi ak monde bi lépp avancé, te comme ñun waa Autriche dem nañ ba xam ne ñoom seen qualité la ñuy jënd, dem nañ bay liggéeyandoo ak ñun, dañuy toog foofu.
Seen partenaire nañ bu ma dégg.
Waaw, parce que nit boo dee jaay lu baax mu dëggu, ñoom it dañ lay jàppale. Donc dem nañ ba ñu ngi def moyen de transport yoo xam ne ñu ngi ciy jàpp, dootuñu tukkeetu lu bari, du ko aaje, ñuy toog ñuy déggoonteeg ñoom, ñu di ñu yónnee, macha Allah, ñu di ko def ci conteneur yi di ko indi, waaw.
Mais yan qualité Getzner fi mu nekk nii nga ma mën a décortiquer moom nga am?
Waaw, am nañu Getzner Supermanium Gold bi nga xam ne moom la ñëpp xam, Getzner Anour bi nga xam ne moo xew ci jamono.
Amour du jamais vu.
Getzner Focus, Getzner Napoléon, am nañu Getzner Wifi, am nañu pas mal de qualité de Getzner, façon de Getzner yoo xam ne ñu ngi ko ak moom fii nii.
Dégg ngeen loolu, ñoo ko déggandoo. Moo tax boo leen xoolee li ci ginnaaw rek ngeen xam te ni lépp dëgg la vraiment. Léegi nag yow, ban qualité instant yi la nit ñi di gën a mën a di la nit ñi di gën a jënd?
Waaw, mooy Supermanium Gold bi.
Parce que ñu bëri moom nañ xam, dafa mel ni.
Waaw, dafa mel ni moom la ñu xam ba pare. Anour bi it xew na, Anour bi it gars yi bëgg nañ ko.
Lan mooy seen différence?
Waaw, Anour dafa, boo xoolee toujours Anour deux tons lay def.
Anour deux tons lay def, day dugal benn ton, dugalaat beneen ton. Ba pare boo seetee ay motifam mooy gën a rëy à chaque fois. Mais Anour it di nekk lu xew ci jamono. Waaw, gars yi bëgg ko lool tamit moom tamit. Getzner Focus bi tamit di Getzner boo xam ne coton la. Xam nga da boo waxee Getzner hiver di nga wax été. Léegi nag Focus bi moom ku bëgg été te macha Allah coton pur muy Focus dafa xew moom it ci jamono, macha Allah, waaw.
Dégg ngeen loolu, ñoo ko déggandoo. Ah, man pour man race yi man moom ci xar yi rek la am, ndekete race yi am na ba ci Getzner yi. Nee naa ko foo ko bëggee gis nag ci Bambi rek la am, muy Kumba Getzner fii ci en face stade Demba Diop. Contacté leen ko, boo leen ko contacté ngeen xamante ni weddi gis boo ko ci dëgg neexul. Waaye yan jafe-jafe na ngay am? Parce que des fois di nga dugal conteneur, des fois client góor ak jigéen nga am, ñu indi seen façon wala ngeen di leen loo xamante ni du leen arrangé. Par mètre ngay def, des fois nga jaay nit sax par mètre. Expliqué ma yan jafe-jafe ngay am.
Waaw Adji Mass, xam nga nit moom boo dee jaay mënut a ñàkk jafe-jafe yi nag. Getzner ku ne xam na ne indi ko fi mu ne dafa metti, te Getzner macha Allah.
Ak fi transport toll.
Waaw, voilà, ak fii surtout ci corona bi ak période tabaski bi mu tombeel ak feebar bi, mbas mi, jafe-jafe yi metti woon na. Mais alhamdulilah, sant Yàlla, comme ñun toujours rek ñu ngi xool pour bégal askan bi, pour xool ni ñuy mënee ba fexe ba jot ci Getzner yi, tous les moyens yoo xam ne ñu ngi koy def pour fexe askan bi mën a jot seen Getzner à temps. Ci taba metti woon na nag, ndax léeg-léeg nga dugal conteneur mu yegg si am jafe-jafe, génn yàgg tuuti, ngay xaar clients yi di woote, ngay naxtaan, ngay defal xel yi, macha Allah, ba mu yegg si nga mën leen a bégal. Mais léeg-léeg nga dajateeg tamit jafe-jafe yoo xam ne nii day yegg si aéroport mu xaw faa tak tuuti, mu mën a ñàkk, parce que xam nga dëkk bi tamit dañu nekk dëkk de droit, pour contrôle yeeg yooyu il faut ñuy xool. Mais alhamdulilah, macha Allah, après léppay sotti ci jàmm ak salaam.
Alhamdulilah, macha Allah, léppay sotti ci jàmm. Dëgg neexul. Sa relation ak sa clientèle yi bëgg naa koo xam.
Waaw Adji Mass, man mooy li may wax, man aw ma xarit, aw ma àndandoo. Sama jëkkër mooy sama xarit ak samay client, ndax ki bàyyi ñëpp ñëw ci yow, kooku amoo fayam, parce que dafa tëb ñëpp ñëw ci yow. Kon man ñooñu ñooy samay xarit, man samay client ñooy samay àndandoo, ñooy samay lépp. Di leen remercier, di leen ñaanal ànd bi gën a sax, te toujours li ñu bëgg ci man ma di leen ko defal. Yàlla defal ñu jàmm, ñuy gën di ànd vraiment, ndax nit amoo ki bàyyi ñëpp ñëw ci yow, kooku amoo fayam, Adji Mass. Waaw, te nit ñi dañoo bëgg Kumba Getzner.
Déggal li, nit ñi dañoo bëgg Kumba Getzner, te nee naa ko le client est le roi. Nag ki boo ki romb magasin Getzner yu bëri ñëw déplacé wu daw ay kilomètres ñëw ci Kumba Getzner, ñëw di ko yow yaa leen ko wan pour man.
Waaw Adji Mass, maa leen kon, waaye ñoom itam kenn gënu leen. Kenn gënu leen. Dañuy toog léeg-léeg nit ñëw jënd si Getzner sax, ñëw toog ak man plus de ba dañuy waxtaan ba dañuy fàtte sax waxu Getzner, di dugg ci détail yu nekk, jigéen ak jigéen. Léeg-léeg góor ñëw ni la sama jabar lii, nga waxtaan xelal ak moom ba ngay dem ba mujj gi da ngeen di am relation yoo xam ne nii day weesu jënd ak jaay. Kon donc ñun maa ngi remercier samay client, di wax awma seen fay, ndax tey fu Kumba Getzner yegg c'est grâce à ñoom. Kon ñu ngi leen di ñaanal vraiment, suñu xol sedd na ci ñoom.
Daanaka nag ñi ngi ci ndorteelu émission bi nga xamante ne moo di Vitrine Actu. Vitrine Actu nag nii rek lay demee. Wax naa leen ko, yéen commerçant yi, commerçante yi, ba ci bitiku mbagg yi, bàyyiwuñu kenn. Fu waay mën a nekk yor sa produit bu koo fesal, nee naa la gaynde gi ñëw na. Bu nee buur àll bi ni gaynde gi, waaye bu nee buuru télé yi ni Gaynde TV gi nga xamante ni moo indi li nga xamante ni moo lëmb-lëmbee réew mi. Nee naa la ba mu ñëwee ku ci nekk gis nga ci sa bopp, rawatina yéen ñi xamante ni yéenay commerçante ci Vitrine Actu bi nga xamante ni nee naa la rapide lay doon, fiable et de très bon prix. Vraiment contacté leen noonu ci suufu écran bi ngeen gis ñu foo leen mënti di nekk nag, bàyyiwuñ kenn rak tak rakin taj ñu indil leen ko, defal leen ko seen choix comme ni ngeen ko bëggee. Kumba Getzner, xam naa ni foofu laa lay jox micro bi nga daal di tàggoo, nga wax tey ban fierté nga am ci waa Gaynde TV, c'est la waa Vitrine Actu, ak tey lan nga yëg ak ñooy tàggu.
Waaw Adji Mass, Gaynde TV vraiment tey moom damaa gën a am sax, ndax maa ngi leen doon séentu nag ci fu kawe, mais tey li ma gis xam naa ne Gaynde TV moom weesu na sax turam nag. Waaw, ndax lii yéen a ngi jàppale ñun jaaykat yi, ñun commerçant yi, ndax communication dafa am solo, te lii ngeen def vraiment Gaynde TV moom number one.
Déggal li, Gaynde TV number one. Nee naa la mooy première. Dëgg neexul, buuru àll bi, dëgg neexul. Nee naa la bu xiiroo Nee naa la kenn dootoo zappé de da ngay téye rek gaynde gi. Ba léegi rek ñu ngi ci noteelu émission bi. Coumba Getzner, looy wax sa borom kër gii vraiment, di ko wax sa client yi ak nooy tàggatoo?
Waaw, Adji Mass moom, su ma doon wax si moom duma fi jóge.
Moom itamit day ñëw.
Waaw, ndax moo ma jàppale, moo ma dooleel, moo ma yërëm, moo ma taxaw, taxaw ma ci lu bari, taxawu ko sama waajur bi. Kon moom damay ñaan njaboot gi nga xam ne séq nañ ko, ñu dund ba koy teral. Jëkkër ju ma noppal, ju ma yërëm, ju ma jàppale. Kon dama koy ñaanal gudd fan ak wér, dund ba ay njabootam di ko teral. Loolu laa koy ñaanal.
Amin, amin, amin. Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Moussa Seck, dégg ngeen, dégg nga seeda yooyu ndeysaan nga jibal ko, moom itamit mu tàggoo daanaka ba xolam sax tooy, te lépp yow la, parce que nee naa ko bu lëg lekkee olam naka gërëmee coy. Moussa, xam naa ni moom mi ngi ci client yi ba léegi, mais foofu na ni jaaree. Defe naa ni di tàggatoo ak yéen, nee naa la ba beneen, ba ci yeneen numéro ak ci yeneen i commerçant, commerçante. Nii rek lay demee. Vitrine Actu dinañ la fekk fi nga nekk, ah, àndandoog yow, béggee ak yow, présenté la say produit, amusé ak yow, ah, defanteeg yow lépp. Nee naa la lii ñàkk cee bañ a teew erreur la, ñàkk cee bañ a bokk erreur la. Yéen bëgg leen rek, ñun boo leen bëggee rek, nee naa la ñoo ay cak-cak Jakarta tampra nag avion ak ceeli fu ngeen nekk, ñu présenté leen seen produit nu muccee ayib, vite fait, fiable, rapide et de très beau prix. Waa li neexul.